Asalaamaaleykum rahmatulah, sëñ bi, maa lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maaleykum salaam, soxna si. Yaa ngi ci jàmm?
Sëñ bi, ñëw na ñuy ñëw tey fekk la yaa ngi ñëw, macha Allah, ndax ñu bëggoon nañu xam ndax client yaa ngi ñëw par rapport tabaski ren ak par tabaski daaw bi.
Ah, alhamdulilah, client yaa ngi ñëw de. Client yaa ngi ñëw. Tabaski ren ak tabaski daaw du benn. Tabaski bi ren moom moo gën a dox bu daaw, ndax bu daaw moom doxul woon dara parce que Covid bi moo taxoon. Mais bu ren moom, alhamdulilah, tane na, waaw.
Client yi, ban tissu lañuy gën a jël ci tabaski bi?
Bazin riche bi xanaa. Bazin riche. Waaw. Bazin riche bi lañ gën a jël de.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay fay. Waaw.
Noo dundee tabaski bi?
Waaw, instant yi sant Yàlla de. Waaw, sant Yàlla bu baax daal.
Tabaski, préparation bu ren ak bu daaw, nu mu mel ci yéen? Parce que daaw corona bi moo taxoon.
Waaw, dëgg la, mais bu ren moom, wax dëgg Yàlla, moo tane daal, moo tane bu daaw bi de. Wax dëgg Yàlla, daaw moom daanaka faraatu la rek. Waaw, bu ren bi moom moo tane daal, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla daal bu baax a baax par rapport ak bu daaw bi, ndax daaw daanaka événement amut ak corona bi nii. Waaw, mooy loolu daal.
Tailleur yi daal ñu ngi jënd finition yaax yooyu.
Waaw, ñu ngi jënd de, wax dëgg Yàlla, ñu ngi jënd moom.
Léegi looy wax la waa Badoaya TV yi dañoo tàllal micro?
Ah waaw, baax na, di leen sant, di leen gërëm rek, di ñaan Yàlla seen liggéey si kanama, Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko rek.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñoo ngi delloo ziar, ñu ngi leen di nuyu yéen it tamit.
Waaw soxna si, bëgg nañ nga présenté sa bopp mbokku Badoaya TV.
Waaw, man la Mama Diatta, ñu may wax Xadi, Xadi Diatta. Maa ngi fii ci marché Grand Yoff, couturière.
Noo leen dundee événement bu ren, tabaski bu ren bi par rapport ak bu daaw bi?
Ah, ren moom macha Allah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñaw yi ñëw nañu, client yi teel nañ ko andi tamit. Xanaa coupure courant bu metti rek. Waaw, waaye macha Allah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bëggoon nañ xam tam, comme tey jii ngeen yor ñëw client, mu dem ba ci biir heure bi, jour fête bi jot, client bi du jot ñëwam, est-ce que loolu mos na leen arrivé ak noo leen ko dundee?
Waaw, loolu des fois mu arrivé ñu, waaye man moom damay jël li ma mën rek, du ma def lu ma mënul. Li ma mën laay jël. Bu évén bu julli bi passé, ma xool nu may def ak yenn clients yi. Mais man moom musuma du ma tardel ñaw jàmbur. Waaw, lu ma mën laay def. Am na yenn ñaw yoo xam ne sax dama ko rejeté, ndax xam naa ne su ma ko jëlee du ma ko mën a ñaw, moo tax laalu ma ko tamit. Nit dangay def loo mën tamit.
Client yi, yan tissu lañuy gën a jël ci tabaski?
Ren moom jël nañu bazin riche, bazin riche bëri na. Jël nañ tamit jasneer ak ay brodé. Brodé tamit jël nañ ko, waaw. Mais lu ci bëri moom ñaw organza yi ñu jël ak mbasin yi, waaw, moom lañ jël na ñaw, moom lañ jël a ñaw. Mais bazin riche bi laa jën a ñaw nag, bazin riche moom laa jën a liggéey, waaw.
Lay wax tey sa mbokku jigéen ñi?
Ah, ñu góorgóorlu rek, benn liggéey yombut, nañ góorgóorlu rek. Man moom dem tëdd ci lal bi laay bañ. Ku ci nekk na nga jóg xool loo def. Waaw, liggéey moom dara gënu ko, dara gënu ko. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Lay wax waa Badoaya TV tey yi fi ñëw seet si la, tàllal la micro?
Ah, macha Allah, lii moom dafay baax sax si ñuy liggéey, day baax ngeen dugg ci tailleur yi, xam lan la ñuy liggéey. Loolu dafa bokk ci suñu liggéey ñun. Boo leen ñu koy faral di def tamit ñu jël. Waaw, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant ci déplacement bi ngeen def nii, waaw.
Léegi tey jii ku bëggoon ñëw seet si la, sa numéro téléphone à adresse bi yëpp.
Waaw, man sama atelier maa ngi ko tuddee sama yaay nag, Yaa Awa Couture. Waaw, numéro bi 77 la, 666 36 15. Waaw, 77 666 36 15, Yaa Awa Couture. Maa ngi fii ci marché Grand Yoff, cantine numéro 2.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup. Waa kay mbokk yi, comme ni mu leen ko waxee woon, lii nañ leen indil tey. Si ñu ngi woon fii marché Grand Yoff, ñoo xool tailleur yi, xool jaaykatu tissu yi ak ñi nga xam ni ñoo nekk fii di jaay dàll ak yooyu.
Macha Allah, li moo nekkoon tey suñu journée. Di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm si barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Mohamed. Événement bii nga xam ne moom lañuy jublu, ñuy ñaan suñu borom bi mu yóbbu ñu si bisimilah rahmaani rahim, ñu jeexale ko si alhamdulilah rabil alamin. Di jaajëfal ñëpp. Maa ngi nuyu sama caméraman ab Almaami Bari, di nuyu sama réalisateur général Ibrahima Badoa Dramé, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura ak teranga si barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Mohamed. Merci beaucoup.